أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله. يا همة سيخي احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. السلام عليكم ورحمة الله. Waa sababatu Ansaaru Din bu Kamataan, waa sabibatu Ansaaru Din bu Sum ak waa Fatul Akbar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal. Ñu fas yéene del si xaat ak yéen ci seen waajtaay ak gàmmu. Ñu koy amal bés bu nekk ci waxtu bi ba keroog bés ak gàmmu ba rek, incha Allah. Ñu ngi woon di ànd ak yéen rek ci di leen nettali nag lenn ci xare yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def. Ñu barkeeloo ko ci guddeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci weeru mawlid bi. Baax na ñuy nettali may yi nga xam ne moom la Yàlla defal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem li Yàlla amoon ci ay may jox na ko ko. Moo tax waykat ba wax ko ne ko: fa anta baabullahi ayu imri'in ataahu min xayri la yadxulu. Yow yaay bunt ak Yàlla bi, képp ku bugg a dem ci pay ak Yàlla yi te jaarul ci yow du dem de. Kon kooku mooy baabul ilahi. Moo tax beneen yoon beneen woykat wax ko ne ko: unaajiya min Allahi qaadina sirrihi wa muti zawil faqati qanzan wa maxnama. Maa ngi déyante ki nga xam ne mooy trésor ak Yàlla bi, ki nga xam ne moo ndamb mboolem mbootam Yàlla yi. Mu ne kooku mooy jox ñi ñàkk ak ñu am yëpp de. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Léegi buñ toppee di nettali li nga xam ne moom mooy may yooyu rek, su boobaa nit ñi dañuy foog ne lislaam ci noonu la tàmbalee, te lislaam ci tumaranke bu métti la tàmbalee. Bañ génne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bam juddoo muy Makkatal Mukarram, mu gàddaay dem Medina. Ci loolu mu def ay xare, bokk na ci xare Badar bi nga xam ne moom lañ génn di ko doon nettali, ak xew-xew yi nga xam ne xew na ci yépp. Boo jullit ñi gañee éeféer yi ngañaay bu métti boobu, rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70 ay prisonnier. Waaye bés boobu nag 14 jullit saxit nañ ci bésu xarek Badar. Léegi ñu fas yéene ñëw ak yéen tey, ñu nettali leen xare bi nga xam ne mooy xarek Uhud. Xarek Uhud ba léegi moom ci ñetteelu at ci gàddaay gi ci la xarek Uhud amoon. Léegi dinañ leen indil rek li nga xam ne mooy sababu xarek Uhud. Ña nga xam ne dañoo demoon ca Badar, muy Abu Sufyaan ak gaayam yooyu, ñu rey ñañ àndaloon, nangu lenn ci seen alal ya. Léegi nag ñooñu ñoo delluwaat ak seen mer, ñooñu ñoo delluwaat ak seen mer de. Bi nga xamee ne dellu nañ ba ñetteelu at ca gàddaay ga, ñu ne waaw, lu tee ñun ñi nga xam ne dañoo reyoon suñu wayjur yi ak ñi nga xam ne dañoo nangu woon seen njëgg ya, mu ne lu tee ñu dajaloowaat ut benn force, benn doole bu rëy, bu ko defee ñu dem daje ji ak Muhammad ibn Abdillah, ñu mun a feyu la nga xam ne moom la ñu defoon ca Badar de. Léegi moo tax mu ne waqaat fii sanati salisati min al hijra, waqaat xew na fii sanati salisati ci atum ñetteel ba, min al hijrati ci gàddaay ga. Kon daal ñu déggee ci ne waa Makka, Quraysin, Abu Sufyaan ak lenn ci ay ndaw yoo xam ne reyoon nañ seen baay ak ñi ñang woon seen alal yi, ñoo kompalo woon ne léegi nag nañ dem pour fayeeku ji yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne moom la ñu defoon ca Badar. Ñu dal di dem ci Abu Sufyaan, moom moo nekkoon mag, ñu waxtaan ak moom mu d'accord, dal di fay ñu bëri ci alalam pour rek ñu dem xeexle ko, pour mu mën a fayeeku ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam lim leen defoon keroog. Bi nga xamee ne loolu xew na, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam léegi mu ne waa Makka nag dal di dajaloo. Kon ñu revanche, xare boobu revanche lañ koy jàppee. Mu ne waa Makka dal di dajaloo, mu ne waqaat xew na fii sanati salisati ci atum ñetteel ba, minal hijrati ci gàddaayu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonant bi gàddaaye bu am 2 at ci la xare Badar xewoon. Ci ñaareelu at bi ba léegi ci la xare Banu Qaynuqa xewoon. Waaye ci ñetteelu at ba nag ci la ba xare Uhud xewoon. Xare Uhud boobu nag moom lañ leen di nettali tey. Moo tax mu ne wa jaa fii xabariha, bokk na ci li nga xam ne moo fa xewoon, lama usibat Quraysin yawma badrin, bi nga xamee ne rey nañ waa Quraysin ci bésug Badar, wa raja'u munxarisina ila makkata, mu ne ñu ngay wëññeeku jëm Makka nag ak seen découragé. Mu ne wa rajaa dellu na Abu Sufyan Ibnu Harbin, mu ne bi irihi ak njëggam ma. Bi Abu Sufyan delloo ba toog ca Makka, wa masa rijalun min Quraysin, am ay gaa yoo xam ne bokk nañ ci waa Quraysin, ñu dox nag ñëw ci Abu Sufyan. Ñooñu ñooy ñan? Mu ne mi man usiba abaahum wa ixwanuhum yawmu badrin, ñi ñi reyoon seen baay yi ak seen mbokk yi ca bésub Badar. Mu ne ñoom ñoo ñëw ci Abu Sufyan. Fa kallamu Aba Sufyan Ibnu Harbin, Ñu wax ak moom ne ko dañoo bëgg nga jiite ñu, ñu organiser benn armée, ñu dem xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir daal liñ ñu defoon keroog ca Badar daf ñoo métti ba léegi. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon Badar jullit ñi gañe nañ. Léegi nag dañuy xool xare Uhud bii, ñan ñoo gañe ci xare boobu. Mel na ni éeféer yi ñoom ñoo gañe woon jullit ñi ci revanche ba, waaye la taxoon ñu gañe jullit ñi tamit de loolu teggi ndigal bokk na ci. Nañ leen déglu teggi ndigal, conséquence bi muy jural ab jullit. Bi nga xamee ne loolu xew na sallallahu alayhi wa sallam, léegi nag ñu ne ñu wax ak Abu Sufyaan mu d'accord. Fa man kanat lahu fi tilkal ayra min quraysin tijaratun, ak mboolem commerçant yi nga xam ne amoon nañ jëloon jox, amoon nañ seen xaalis ci njëgg moom Abu Sufyaan uuti woon. Léegi nag fajtamaw, ñu dajaloo ala arbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ñu dajaloo pour dem xare ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu paree ba def seen armée ba def lépp, ñu dal di départ nag. Wa nazalu bi batnil waadi, ñu dem ba ci diggu xurwa. Ban xur? Mu ne allazi qibala uhudin, xur bi nga xam ne mu ngi jàkkaarloo ak Uhud. Fa lama nazala, ba nga xamee ne wàcc na Abu Sufyaan wal musrikuun ak éeféer yi ilaa uhudin, ca Uhud. Léegi jullit ñi yëg nañ information ne waa Maka jóg nañ pour ñëw attaquer si waat leen. Léegi dafa am jullit ñoo xam ne keroog bi Badar di xew dewuñu, demuñ woon, te dégg nañ Alquran wax ne yéen waa ahlul Badar def leen lu leen soob de, ginnaaw ba ngeen bokkee Badar ak lu ngeen munti defati ci àddina rek Yàlla jégal na leen de. Léegi nag jullit ñi demul woon ci Badar, ñu ne waaw, ñun lu mel nii fuñ koy amee? Mu ne Yàlla na Yàlla dimbale ñi bi nga xam ne beneen xare dina mun a am pour ñu bokk ci, pour ñu mun a am garantie boobu waa Badar amoon. Bi nga xamee ne loolu xew na sallallahu alayhi wa sallama, léegi nag mu ne bi éeféer yi wàccee ci Uhud, wa farihal muslimuuna bi liqaa'i al aduwi, jullit ñi nga xam ne ñu ngi doon mébét pour xare amaat, ñu mën a dem dajeeg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu mun a dajeeg éeféer yi, mu ne ñu dal di kontaan. Wa qaalu, ñu ngay wax naan qad saqallahu ilayna bi umniyatina, ñun de lépp li nga xam ne daan nañ ko mébét pour mun a amaat xare, pour mun a dajeeg éeféer yi, pour ñu saxit sax ngar ngir mun a am garantie bi nga xam ne moom la Yàlla garantie woon waa Badar. Mu ne suñ mébét boobu de Yàlla andil nañu ko tey. Summa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam raa laylatal jumaati ruya fa asbaha fa jaahu nafarun min al ashaabihi fa axbarahum ruya wa awalaha bi qatli baadi asaabihi. Ñu ne yonent Yàlla mooma sallallahu alayhi wa sallam bésug aljuma, ci guddeeg aljuma ci la tëdd géwént. Bi mu géwénte am ñu xëy rek ci sahaaba yi ñëw ziyaar si ko. Bi nga xamee ne ziyaar si nañ ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen gént bi, firil leen ko. Lan la géntoon? Dafa gént ne daal gis na ñu rey leen ci saxaabaam yi, waaye nag ci biir saxaaba yooyu am na ñoo xam ne ci waa këram la ñuy bokk de, niki Hamzatu ci xare boobu la génn àddina. Léegi nag suma qala lahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fa in raaytum an tuqimu bil madina wa tad'uhum haysu nazalu. Mu ne leen man de biig dama gént gént bu xéeme, gént naa daal ñu rey ñu bari ci sama saxaaba yi ak lenn ci sama mbokk yi nga xam ne jege nañ ma. Waaw, léegi nag ndax gisu leen ñu toog fii ci Medina bañ a dem, ñu bàyyi leen fa, buñ fa taxawee ba sonn dinañ waññeeku te duñ gis kuñ xeexal. Waaw, wala lan ngeen gis? Yow ndax Alquran waxoon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wa saawirhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Lépp looy defati rek na nga diisoo ak jullit ñi, waaye boo demee ba mu ses nag wakkirlul ci Yàlla de, bu ko defee Yàlla doy na la wakiil. Yonent baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallama wax na saxaaba yi géntam bi, ne leen gént naa ñu rey ñu bari ci sama saxaaba yi, waaye gént naa ñoo xam ne sama waa kër ci la ñuy bokk de. Léegi nag in raaytumu, bu fekkee ne gis ngeen an tuqiimu bil madina, ñu toog ci Madina rek bàyyi leen, wa tad'uhum haysu nazalu, ñu bàyyi leen fale ñu kampe ca Uhud, foofa ñu toog ci biir Medina bañ leen fekk ji. Fa in aqaamu aqaamu bi sarri muqaamin, buñ fa toogee ba sonn gisuñ ko xeex ak ñoom de dinañ fa torox ba tos ba wuññeekuwaat. Wa in hum daqalu alayna qatalnahum fiha, buñ ñëwee fekk si ñu nag ba ci biir Medina, bu ko defee ñun ñu doog a xeex ak ñoom. Fa qaala rajulun min al muslimina mimman akramahum bi sahadati fi dhalika al yawm. Am na julit ñoo xam ne ci jéefe ci, am na ñoo xam ne ci julit ñi lañ bokk, ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne Yàlla xéewalal na ñu war leen rey ci bés boobu. Ndekete julit ñi ci jamono jooju lislaam jaral na leen nga dee ci xare rek, loolu moom ndam la woon, tiitar la woon ci jullit ñi. Waaye loolu ndax jamono yi léegi jii de bu fekkoon ne am na, xam naa ne am naa sama benn mbokk moo xam ne mu ngi tudd Cheikh Waly Sarr, kooku sama doomu nijaay la.
Kooku de yaakaar naa bu jamono jooju amoon ba léegi, xam naa ne kon saxaaba yi toog ci kër ga bañ a dem ci xare yi ci lay bokk. Waaw, ndax xam naa ne daal jaay sa bakkan bi ndax lislaam bu fekkoon ne des na ba léegi, xam naa ne sama classe bi, classe Seex Waali bi yëpp duñ ci bokk de. Radiyallahu anhu, kooku mooy yonant bi, waaye saxaaba yi loolu la leen diine jaraloon. Mu ngi noonu. Léegi am ci gaa yi ci jullit ñi ñu dem wax yonant bi ne ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi Yàlla teraloon ñu war leen rey. Noonu la ko borom téere bi indee. Moo tax mu ne fa qaala rajulun min al muslimina mimman akramahumullahu bi shahadati fi dhalika al yawm, ci koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne waroon nañoo sahid ci bés boobu, moo jóg wax yonant bi ne uxruj binna ila a'daina laa yarawna anna jabunna anhum wa daxufna. Ndisaan kooku du Seex Waali. Mu ne yonant bi jógal nga ànd ak ñun ñu dem dajeeg suñ noon bi, balaa ñuy yaakaar ne ñun dañ leen ragal, wala balaa ñuy yaakaar ne ñun dañoo néew kattan de. Sallallahu alayhi wa sallama, jàmbaar boobu loolu la waxoon. Fa qaala Abdullahi Ibnu Ubayin aqim bil madinati wala taxruj ilayhim wa lam yazal naasu allazina kaana min amrihim hubbu liqaa'il qawmi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hatta daqala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ca mu ne bi waajooju waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi Ibnu Ubayin Ibnu Xalaf, moom mi nga xam ne jullit la woon waaye ab éfir la woon moom itamit, kooku mooy ki nga xam ne moo génnoon àddina. Omar ibnul Xataab wax ko yonant bi ne bul ko jullee. Yonant bi ne dinaa ko jullee ndax jullit la, daf doon ànd ak ñun ci xare yi di xeex. Omar ne ko wallaay kii naafeq la, kii mosul laa gëm. Yonant bi mu ne dinaa ko jullee. Bu aaya dal di wàcc ànd ak Omar ibnul Xataab. Yàlla di wax yonant bi ci alquran ne mu ne bul julleeti kenn fi ñooñu buñ génnee àddina, waaye bul taxaw sax ci seen bàmmeel yi. Kon nga déggee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam kilifa bu doon déglu ay njabootam la. Ndekete loolu kan moo ko ñeme ci jamono ji? Kan moo fi ñeme sa sëriñ wax nga taxaw wax ko ne sëñ bi ànduma ak li nga wax? Loolu de kenn ñeme ko ci jamono ji, waaye yonant bi loolu la doon def. Yàlla daf ko waxoon ne lépp looy def rek nang ci diisoo ak saxaaba yi. Ñoom seen tolluwaay foofu la woon. Bi saxaaba boobu waxee yonant bi ne ko nañ dem balaa gaa yi di yaakaar ne dañ leen ragal. Léegi nag yonant bi sallallahu alayhi wa sallama, Abdullah Ibnu Ubayin ñëw ci yonant bi ne ko man de li ma gis mooy nañ toog ci Medina ñu bañ a dem. Ah, moom mu ngi moom bokkul si jullit ñi, waaye daf leen di mbuboo. Mu ngi bañ yonant bi sallallahu alayhi wa sallam dajewaat ak yéeféer yi, rey leen rey yu métti, ndax dafay ñëw ci jullit ñi am fa ay information ba pare dem joxaat ko yéeféer yi. Léegi nag léegi mu bañ yonant bi dem attaqué ji yéeféer yi, mu naan yonant bi man di sama gis-gis du loolu, sama gis-gis mooy ñu toog ci Medina bañ a dem fekki gaa yi. Bi nga xamee ne Abdullah Ibnu Ubayyin wax na loolu ba pare, léegi nag gaa yi nga xam ne ñoom bëggoon nañoo dem xeexi pour ñu rey leen pour ñu mun a sahid, mu ne wala falam yazal annaasu alladina kaana min amrihim hubbu liqaa'il qawmi, ñoom dañuñ di wax yonant bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko nañ dem, nañ dem, nañ dem. Moo tax ñaare boo nekkee ak sa kilifa bu la waxee benn mbir bul insister ca mbir ma. Yonant bi waxoon na leen ca gént ba ne leen, te xam ngeen ne géntab yonant du gént, ndax yonant bi kat wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonant bi du wax ci bànneexu bakkanam mukk lu dul rek wax yu boo xam ne moom la ko Yàlla indil wax ko ko de. Yonant bi waxoon na leen ca gént ba ne su ma sañoon daal ñu toog ci Medina bañ a dem, ñu bàyyi leen fañ taxaw, buñ taxawee bu sonn su boobaa dinañ dem, buñ ñu fekki fee fii ci biir Medina su boobaa ñu xeex ak ñoom. Waaye gaa yi nga xam ne ñoom bugguñ lu dul rek ñu saxiit ci bés boobu, ñoo topp yonant bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko nañ dem, nañ dem, nañ dem. Bi nga xamee ne loolu xew na, ñu ne xataa daqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa labisa dir'ahu, yonant bi dal di bàyyi leen ci biti rek dugg ci biir néegam, dal di sol mbubab koŋam ba. Wa zalika yawmul jumaati hina faraga min as-salaati. Lii nag mu ngi nekkoon ci bésug aljuma. Kon ngeen seetlu xare yi am yépp ci bésu aljuma lay am. Bale xarek Badar mu ngi amoon ci subaak aljuma ci 17 fan ci weeru koor. Xarek Uhud tamit mu ngi amoon ci Saabaan la xewoon. Xarek Uhud mu ngi xewoon ci Saabaan, waaye nag mu ngi xewoon ci bañ jullee juma ba yonant bi julli juma ba génn ci la lii xewoon de. Léegi nag bi nga xamee ne wax nañ yonant bi ñu insister ci moom ne ko nañ dem, nañ dem, yonant bi dal di dugg ci biir sallallahu alayhi wa sallam, dal di sol mbubu koŋam. Léegi nag bi mu solee mbubu koŋ bi, suma xaraja alayhim, mu génne ne leen acca nañ leen dem. A wa qad nadima naasu fa qaalu istakrahnaaka, ñu ne ah ñun de rëccu nañ biñ gisee comportement yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xam ne kii buggul woon dem, xëy na ñun ñoo ko imposé ba mu dem rek. Léegi nag yonant bi ne leen génn leen ñu dem. Ñu ne ko ah ñun de rëccu nañ lool, ndax wóor nañu ne ñun ñoo la forcé, waaye yow buggoo woon dem, yow yonantab Yàlla bi. Walam yakun lana zalika, ñun de lii jekku du woon ci ñun.
Ñu topp di la forcer rek ba nga génn bugg a dem te na rooxoon dem. Fa in siita faqud. Léegi nag liñ lay wax mooy bu la neexee nga toog. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonant bi ne leen: maa yambaqi li nabiyin, du jaadu ci benn yonant, iza lamisa lamatahu, bu solee mbubu koŋam, an yada hata yuqaatila. Ab yonant bu solee mbubu koŋ amul droit sumi ko lu duxul rek ne dafa xare ba pare de, sallallahu alayhi wa sallama. Léegi nag fa xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonant bi dal di génn nag fi alfi rajulin, mu ngi ànd ak 1000 ci ay soldaar. Xoolal diggante ñaari at, at mu njëkk mi bi muy dem ca Badar, ñaareelu at ci gàddaay gi bi muy dem Badar, 313 la yóbbu woon. Bam demee ñu rey 14 ya. Bi nga xamee ne ñetteelu at bi, keroog bi muy dem, junne yi soldaar moom la yóbbaale de, sallallahu alayhi wa sallama. Léegi moo tax mu ne fa xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi alfi rajulin min asaabihi hatta ida kaana bi sawtin. Mu ànd ak ñoom nag ñuy dem di dem ba yegg ci barab bu ñuy wax sawtu, baynal madinati wa uhudin. Mel ni dañuy wax ne fan mooy sawtu, mu ne ko diggan barab boobu mu ngi diggante Madina ak Uhud fi ñu war a defee xare bi. Gis ngeen Abdullahi Ibnu Ubayyin bali nga xam ne moom moo doon wax yonante bi ne buñ dem nañ toog Medina. Biñ demee ba ci sawtu rek moom mu rëcceeku ndànk. Xam nga mbooloo moo dem rek am na ñoo xam ne ñooy nekk yàqkat ya. Ndekete Abdullahi Ibnu Ubayyin mii ab naafeq lañ woon. Moom la Alquran di wax ne muzabzabina bayna zalika la ilaha haula'i wa la ilaha haula'i. Mu ne ñi nga xam ne dañuy njuuj njaaj ci diggante bi, faruñ fii te faruñ fale. Naafeq yi mel ne Abdullahi Ibnu Ubayyin ci lañ bokkoon. Gis nga biñ demee bi nga xamee ne loolu xew na, mu dal di gis nag xaaju nit ñi, mu ne leen nii la ñuy def, yonent bi nii lay def rek di ànd ak ñun di ñu yóbbu di ñu lor. Buñ demee gaa yi dañuy lor suñ bakkani, ndax armée bee ma gis jullit ñi mënuñ leen dékku de, sallallahu alayhi wa sallama. Kon mu ngi noonu, Abdullah Ibnu Ubayyin dal di beru anhu. Abdullah Ibnu Ubayyin al munafiqi bi sulusi naasi, maanaam 1000 soo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba yépp Abdullah Ibnu Ubayyin fexe na ba découragé loo leen, wëññi leen ñu dal di ñibbi. Ñii wax nañ 300 nit moom la fexe woon ba xaaj leen, delluwaat ak ñoom ci Medina, ne leen buñ dem nañ leen dem toog. Bu ko defee yonent bi da sallallahu alayhi wa sallam ànd ak daanaka juróom-ñaari nit, 700 soldaar, ñu dem daje ji ak waa Uhud nag, sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana liwaa'ul muslimina ma Ali Ibnu Abi Talib. Ba ñuy dem ca xarek Uhud, drapeau jullit ñi yonent ba nga ko joxoon Ali Ibnu Abi Talib mu yor ko. Léegi nag biñ demee bi nga xam ne gis nañ ay fér yi, yonent bi def ay recherche, laajte yéeféer yi kan lañ jox seen drapeau bi. Moom la wax ne falama saala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama an liwaa'il musrikina wa allima annahu ma Talhatu Ibnu Ubayin Ibnu Abi Talhata. Ñu ne ko yéeféer yi de seen drapeau bi ki ko yor Talhatu Ibnu Abi Talha moo yor seen drapeau bi. Yonent bi mu ne noonu kooku du naataango Seydina Ali. Ata liwa al Mus'ab Ibnu Umayra, mu dal di jël drapeau bi ci Ali Ibnu Abi Talib, dal di ko jox nag Mus'ab Ibnu Umayra radiallahu anhu, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag xam naa fa la ñuy taxawal dars bi, ndax am nañ beneen dars bu ñuy xaaraat ci kanam, muy seeru qalbi bi, te benn du ci taxaw, ndax bàyyi nii rek la jàppee woon dundam bi. Bu heure bi jotaan bàyyi amatul beneen ité lu duxut maanaam mawlid bi rek. Moo tax nii la ñuy jàppee rek ba keroog ñuy egg nag ci fan yu mujj ya. Xam naa bu ñu Yàlla dimbalee, buñ nettalee ñaari xare yii, nit ñi bugg nañ déglu lool xare yonant bi, waaye nag li ëpp ci taalibe yi ñu déglu nag waxu Cheikh Ibrahim yi nga xam ne moom la taggee yonant bi. Su boobaa rek am na lenn ci mbokk yi ñoo xam ne ñu ngi ko doon sakku. Xam naa bu xare Uhud bi jeexee ci ñaari fan yi, incha Allah ñu ñëw ak yéen nag ci Muhammadul Mustafa, ñu jéem koo firi ba pare, ñu jéem a firi bale nga xam ne moom mooy mawlid bi, mooy ahlan bi sahril mawlidi zakarana bil mahtadi aslul usuli sayyidi habibina al mubajjali. Buñ ñëwee ñu jéem a firi Muhammadul Mustafa pour béggalee ko talibé yi, mu nekk nag dernier jour yi ñu firi sahril mawlidi bi. Bu ko defee ñu ngi sakku ci ñëpp ñaan, di ñaanal ñëpp jàmm. Foofu la ñuy taxaw bi nga xamee ne yonent bi gis na drapeau wu éeféer yi ne Talhatu Ibnu Abi Talha moo ko yor, mu jël drapeau bi ci Seydina Ali jox ko ki nga xam ne mooy Musab Ibnu Umayra. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, yonent bi commencé teg nag ay stratégie de guerre. Ci stratégie yooyu ak nan la leen placé woon ak lan moo xewoon gannaaw loola balaa xeex bi di am, ci loolu la ñuy ñëw ak yéen bu suba ak jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal, di ko sakku ci yéen. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamina.